وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñu ngi leen di nuyu ci turu délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba. Dañ koy tënk rek ndax comme ni ko mbokk yi waxee, ci njëkk mooy Serigne Mbacke Ka mi nga xam ne moo toog ci suñu ndeyjoor, waaye juróom di Serigne Saliou Ka di doomi Cheikh Moussa Ka, mooy xalifa ci kër Baye. Mbind Serigne Moussa Ka yi ci bari yi ñuy jëriñoo, waajuru Serigne Mbacke Ka mi moo ko bind. Kon Serigne Mbacke Ka moomu ci ñi sëñ bi yebal ci la bokk, jiitu ko, ànd ak kenn ci ñun, di kenn ci sëriñ bi, muy Serigne Mbaye Sy, doomi Serigne Modou Faty Sy nga xam ne mooy taawu Serigne Malick Bassine Sy, moo nekk ni suñu tàmmooy. Serigne Mbaye Sy, waaye juróom bi Serigne Modou Faty mooy taawu Serigne Malick Bassine. Digganteem ak Serigne Abdou Lahad yu bari xam nañ ko. Serigne Abdou Lahad mas naa ñëw si seet Serigne Malick Bassine, seet Serigne Modou Faty. Bi Yàlla ji bi mu wàccee ci oto bi rek di dugg ci kër gi, Yàlla ji di taw. Serigne Modou Faty Sy ne ko: "Mbàkke, bi nga wàccee ci oto bi ba bi ngay dugg ci néeg bi, toqi ndox yi la ci dal, jox naa la ci aw fas, jéggaloo ko." Kon kooku bokk na ci yi sëriñ bi yabal ci fii. Bokk na sëñ Massamba Diop bi doon yëkkati xasida yi léegi ak sëñ Moussa Mbengue, muy ñooy ñi nga xam ne bàyyi ko nañ ci kilifa bu tedd boobu di sëriñ si moom Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Sëriñ bi loolu lañ doon ubbee, waaye ku bokk ci njaboot gi dafa am liggéey bu mu liggéey loo xam ne bu doon bësalul jëmm mooy ruux gi, muy sëriñ Malick Diax, teewal fi sëriñ Mor Koura ak sëriñ Abdou Khadir ak njabootu sëriñ Mahmoudan gi yëpp ak daayira Ashabul Jannati. Indi nañ seen addiya yu bari ci xaalis, waaye tamit koo boole loo xam ne moo gën xaalis gën lépp, muy jàng nañ 30 kaamil, ñu ngi leen koy seereel. Jàng Taysiiru Asiir 50 yoon, jàng Mawaahibu Naafi' 77, jàng nañ Jazbul Quluub li Allaamil Ghuyuub 30 yoon, jàng nañ Muqaddamaatul Amdaah 30 yoon, jàng Wa Kaana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin 30 yoon, jàng nañ Jaalibatul Maraaxib 18 yoon, jàng Mafaatihul Bichri 12 yoon, jàng nañ Nuuru Daarayni 10 yoon, Muqaddamatul Xidma jàng nañ ko juróomi yoon, jàng Taxmis 28 yoon, Arafi Tuuba, Salaatu Awliya jàng nañ ci 50, Matlabul Shifaa ñu jàng ci 70, jàng Tuhfatul Mutadarri'in fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin jàng nañ ko 72 yoon, Sindi bi 50 yoon, bi daal di jàng 70 yoon, jàng Rabbi maa yashrahu ahsana qad faja 70 yoon, Jaawafi jàng 90 yoon, jàng Malatul Afdal Bashar 70 yoon, lam yëpp 70 yoon, waxaane 70 yoon, fos bi zarbi xasanaat 70 yoon, jàng Farijaay Mustafa 40 yoon, jàng Ajaabani 40 yoon. Loolu mooy addi yi nga xam ne boole nañ ko seen addi xaalis, indi ko ñu seeral ko sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi, turu buur ba Yàlla ak darajey sëriñ bu xam ba yëlla. Bismillahi, turu buur ba Yàlla ak darajey sëriñ bu xam ba yëlla laa ubbi ko fa Mbàkke kër Maam Balla, di sant daayira woote Yàlla, tey julli tey sant julli ci rasulillahi, te ñaan xadiima woo bi doolillaahi mu may murid yi dajaloo ci lislaam, ngërëm lu raw la ñuy mébét ci Maam Daam. Ridan wa rahmatan min Allahi albadi xayru min addunya wa ma fiha jami. Ngir ngërëmul buur Yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, Xaadimu Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba, xalifa général des mourides, ci ndigalam Ak ci kilifteefu Sëñ Sidi Mbàkke, xalifa Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ñi ngi nuyu njabootu Tuubaa Koungheul gépp, jaare ko ci kilifa yi ñu àndal, muy Sëriñ Mbay Si, Sëriñ Muudu Faati, Sëriñ Abdul Ahad mi ak Sëriñ Masamba Diop. Ñu indi ndigalul sëriñ bi, jaarale ko ci sunu kilifa, sunu waajur, Sëriñ Alaaji Maam Masamba Seck bi fi nekkal sëriñ bi. Di nuyu mboolem njaboot gi, di nuyu mboolem waa daayira Mawadi al Fikrati ci njiital Sëriñ Maas Njaay ak Sëriñ Basiru Seck, ak mboolem daayira yi bokkal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci Koungheul. Sëriñ bi nee na gannaaw bu nuyoo Sëriñ Maam Samba Seck, di ko jottali ak nuyoo ci bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak mboolem torox yi bokkal lislaam ji, di kilifa yi fekk yépp, ak di beral nuyoo ak siyaar mboolem kilifa yi seexi Sëriñ Tuubaa yi fekk yépp, ak mboolem bokki lislaam yi, mooy bokku diine gi nga xam ne lépp day benn. Turuqul awliyaa wa shay'un waahidu wala yara tafriqu illa jaahilu, lépp benn la. Kon ñu ngi nuyu bokku lislaam gépp, di nuyu bokki waa addina yi fekk yëpp, nga xam ne ñoo fi toogal waa réew mi, muy jiitul réew mi. Ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen nuyu ci turu sëriñ bi, di ko teg ci loxo Sëriñ Maam Samba Seck ak Sëriñ Abdou Mbuub ak préfet ak mbooleem ñi autorité yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, mënuñoo tudd ay tur, waaye ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ bi ak ci ak cantam ak gërëmam ci rafetlu teewaay bi mel ni bii ngeen teew, te lépp Yàlla rek tax ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Ndax lii li ngeen ko waxee léegi, ndigal mooy caabi, bu eggul du tijji, bu ëppee du tijji. Laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi qabuli sa'ni. Kuy topp saa ndigal di ba lii ma tere, loo sori sori yaa ngi fi man dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Ngeen am ndigal ci bis bi ci Sëriñ Tuubaa Seex Saliou Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad. Daayira bi ñëwaat ànd ak Sëñ Bay Si bi ñu dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yeesalaat ndigal bi, mu joxaat ko bokki jullit yi fi nekk yëpp, ñu ànd ko waa daayira bi ak mboolem daayira yi ñu àndal di ko taxawal fii ci Touba Koungheul. Muy liggéey boo xam ne lislaam ngeen koy liggéeyal, yonent bi ngeen koy liggéeyal, sunu borom ngeen koy liggéeyal, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngeen koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa, ñi fi jiitu ñëpp wax nañ ci ba ñëpp sonn nañ, waaye kenn mënu koo xam. Waaye ñëpp war nañoo sant Yàlla bu baax ci liggéey bi mu liggéey woon ba xëy di lépp am. Ñaar raaka yi day am na ay ñaan ci Sëñ Musaa Ka defoon, jubale ko ci Ndar, waaye la may wax di ko joxoon ci Ndar moom lay joxoñ Koungheul ak fudul Koungheul. Ba wax ne ma ñaanal gaa yi nekk fa Ndar di màggal saxal diwaan yi te dajaloo fa kër ya. Ma ñaanal gaa yi nekk fa Ndar di màggal saxal diwaan ya te dajaloo fa kër ya. Fa xuutul xalbi sikrullahi tuura bi tax yel waxoon dundal na xol ya. Na leen buur Yàlla ubbil wunti xéewal ci barke Bamba àggal leen ca mbër ya, te may leen barke def leen góori Tuuba te faj seen aajo fi dunya ci biir ya. Kon ak ñaan la koo xam ne da koo joxoñ Ndar, waaye Ndar mooy Koungheul, mooy feneen, fépp rek li ci jublu. Kon ñaan gi dañ na fépp. Ñi ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si, muy Sëriñ Alaaji Maam Samba Seck ak bokki Koungheul yëpp fu ñu fi mën a ne ak bokki réew mi, ñu ngi leen jotal mbégteem sëriñ bi, Sëriñ Sidi Mbàkke lool ak jaboot Sëriñ Lahat. Bég nañ ci bis bi lool. Ñu ngi ñaan di yéeg ca ñaan nga Sëriñ Moussa Ka ñaanaloon Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Sidi Mbacke yéeg ci ak mboolem njabootu Sëriñ.